Ñun de lu ñuy ñaan ci Rabbana, Yàlla buur bi musal ñu ci corona. Ñun de lu ñuy ñaan ci Rabbana, Yàlla buur bi musal ñu ci corona. Yàllay xañe, Yàllay may, Yàllay dogal, lu ko neex mu def ko jaam bi. Moo tax man tiit na, Yàlla musal ñu.
Yàlla, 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 Yàlla tiit nañu, Yàllaay borom jaam ñi.
Te bàyyi jaxasoo bi ngir corona abal nanu moytu nuyoo.
Asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs yi, comme ni ñu koy defee fii ci BBL, BBL di wax lépp lu jëm ci beauté, bien-être ak ci loisir. Tey nag corona dafa am suñu biir réew, mu nekk pandémie boo xam ne dafa war le monde entier. Aujourd'hui nag ñuy wax mesure de barrière. Mesure de barrière nag, ku ko dégg wax lépp lu jëm ci protection gémmiñ, bakken ak bët. Ñu gis nag masque yi bëri ci mbedd yi, nit ñi di ko wër fu nekk. Tey nag ñu ñëwoon fekk fi benn tailleur, benn styliste, un grand couturier, mu dalal ñu tey pour parler vraiment de ces fameux masques. Cheikh Oumar Sall bu Swali Couture. Cheikh Oumar, na nga def?
Maa ngi fi rek, jàmm ba.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi si jàmm bu baax a baax.
Naka corona bi?
Ah, ñu ngi moytu bu baax.
Yéen a ngi moytu bu baax.
Ñu ngi moytu de, ñu ngi def lu ñu mën.
Voilà, tey nag dañu la ñëwoon seet si parce que dañoo gis ne yaa ngi def lu am solo par rapport ak xeex coronavirus bi. Voilà, mooy ci wàllum protection ngay defar ay masques yu am solo. Ñëwoon nag fekk si la fii pour nga wax ñu exactement sa masque yi. Déjà pour commencer, dama lay bàyyi nga nuyoo mbokku téléspectateurs yi. Après ma ñëw sama première question mooy yan façon tissu ngeen di utiliser pour confectionner seen ay masques?
D'accord. Ah, maa ngi leen di nuyu, di leen remercier ci li ngeen ñëw fii ak wóolu ba ngeen wóolu Swahili Couture. Léegi coronavirus ba mu amee ba léegi, dañoo toog, sama waay ji may liggéeyal, benn jour ñuy waxtaan, mu ne pourquoi pas ñu defar masque, yenn yi ñu jaay ko, yenn yi bu ñu ko mënee maye ñu maye ko, pour joxe suñu participation quoi ci effort national bi. Ci lañ demee xool, def ay recherche, xool ministère yeeg yooyu noonu yi ñuy proposer, genre man yan masque lañ mën a defar quoi, mooy règle à respecter, tissu bi nga war a utiliser et tout ça. Ci lañ concerté woo, ñu ne bu ñu jëlee coton boole ci renfort, dinañ mën a defar ay masques. Léegi ci lañ amee ay commande ak affaire noonu, commencé defar quoi.
Donc seen masque yi, tissu bi dafa am coton, am aussi renfort comme tu l'as dit. Mais yan façon renfort, c'est quoi exactement?
Renfort bi en fait, si vous voulez, benn renfort la boo xamante ne mooy day empêcher poussière bi ak yooyu noonu dugg. Tissu bi boo xoolee maa yi day gën a serré ba pare du la empêcher nga noyyi en fait. Moom la ñu utiliser ko ak coton, tegle ko, def ko doublure, léegi ñaw ko quoi, def élastique ci ginnaaw, comme ça ku ko sol dina mën a téye muur sa visage bi yëpp quoi.
D'accord. Alors ñu gis ñëw fekk fi tailleur yu bari, ñoom ñëpp ñu ngi yëngatu ci confection yi. Est-ce que mën nañ am processus bi, fan ngeen di commencer ak fan ngeen di jeexalee pour confection des masques?
Processus bi déjà, bu ñuy commencer matin bi, balaa ñuy commencer, dañoo am ay lingettes désinfectant yoo xam ne dañuy désinfecter machine yëpp. Bu ñu désinfecter machine yëpp, ñoom ñaar ñoom ku ci nekk raxasu, sol gant, sol sa masque. Après ñu génnee tissu yi, coton bi, après coupe ko selon mooy coupe bi ñuy daggee masque bi, collé ko ak renfort bi. Après ñoom ñu ñaw ko seen machine déjà désinfecté. Su paree tamit ñu yóbbu ko ci, dañoo am benn fer à repasser boo xam ne à vapeur la. Comme ça dañ ko ciy teg ci machine yi, bës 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 bu baax. Bu ko defee vapeur bi, tàngaay bi stoppé, rey microbe yëpp yu mën a rey. Après ñuy emballé ko, def ko ci boîte, après livré.
D'accord. Donc sama question bi nga xam ne moo ci naroon topp, déjà répondre nga ci. Mais pour vraiment ñu élargir ko vraiment vraiment, mesure d'hygiène yi, parce que c'est très important ki nga xam ne moom mu ngi defar, confectionner masque bi, moom ci boppam mu wóor ko ni moom il est pas porteur du virus d'abord, mais aussi mi ngi protéger masque yi nga xam ne moom ci la nekk di defar. Est-ce que loolu yéen a ngi siy taxaw, mais vraiment correctement?
Taxaw nañ ci baax. Déjà ba président de la République waxee waxu confinement bi, Ñun li ñu njëkk a def mooy ñoom dañoo ñëw dëkk si fii en fait. Fii la ñuy dëkk, fii la ñuy toog semaine bi yëpp ba semaine bi jeex, week-end bi ñu dem xool seen famille, ñëwaat. Mais chaque fois bu ñu ñëwaatee, yëre ñu sol dañ koy jël dugal ko ci machine à laver bi, fóot ko. Xam nga, ñi raxasu, def yëpp, changer dàll sax, dàll yi sax du dugg si kër gi, pour te dire. Lépp ñi kii ko, bu ñu ñëwee sol seen masque, def nii. Et comme je vous ai dit auparavant, bu ñu ñëwee ñu nettoyer.
Nettoyer.
Et processus bi kon dafa dem ba dafa nekk réflexe quoi en fait.
Oui, mais est-ce que yéen, comme tu me l'as dit, bien évidemment léegi ma rapproché wu nga si les personnes yoo xam ne ils sont voilà, xam nañ bu baax comment confectionner les masques. Mais est-ce que expliquer nañ leen yéen ban protection exactement le masque bi di andi par rapport au coronavirus bi, nan lay protéger les gens qui
Masque bi, ñun li ñu ci jàngat mooy, comme par exemple déjà mooy li information yi di wax, li ministère de l'éducation, de la santé di digle, mooy déjà 1 mètre de distance bi. Masque bi boo ko takk, booy tichooli wala nit bu nekk sa romb ko, mën na la protéger. Parce que nee nañ apparemment virus bi day nekk dans l'air. Booy sëqat, nga sëqat ci sa coude. Mooy affaire yi ñu jàng ñëpp daal ñi, franchement information mu ngi dugg, kii nañ ko. Masque bi daal, c'est pour se protéger et pour protéger les autres en fait. Loolu moo tax ñu jublu si.
Voilà, mais gis nañ ne masque médical yi nga xam ne dañ koy jaay, chaque 3 heures aussi dañ ko nar a di sànni, di changer. Yéen ngeen di defar ay masque tissu. Est-ce que masque bi c'est mën nañ ko réutiliser, seen masque yi ngeen defar, ak nan lañ koy def pour réutiliser ko?
Waaw, question bu am solo. Léegi masque yi, ñun dañoo am chance defar ay masque tissu. Léegi masque yi ñun, c'est lavable ci machine à laver. Soo ko solee une demi-journée, benn 3 heures de temps, 4 heures de temps, nga summi ko, sol beneen. Léegi boobu nga fóot ko, boo ko fóotee nga weer ko ci naaj bi. Boo ko weeree ci naaj ba mu wow, nga jëlaat ko. Toujours nag bul fàtte def say mesures d'hygiène, mooy balaa ngay laalaat masque bu setee ba pare nga diw sa gel bi, affaire noonu, soo ko takkaat. Léegi boobu noonu nga kii nga jël ko fóotaat ko.
D'accord, donc mën nañ ko fóot, takk.
Waaw, mën nañ ko fóot, fóotaat ko.
Jusqu'à combien de fois?
Ah, loolu nag moom, man damay conseiller ku ko fóot benn yoon ba ñaari yoon, mu changer beneen. Du coup c'est pour ça que nit buy commander, à chaque fois dama ko naan da ngay commander une dizaine wala une vingtaine, comme ça nga xam ne di nga ko, parce que comme que amaguñ benn expérience boo xamante ne mooy may nañ ñu ne non, masque bi mën na def un mois, 2 mois. Non, non, boo ko fóotee une fois, deux fois, il est préférable nga changer ko quoi, moo gën a wóor.
Waaw Cheikh Omar, je crois que mbir yi leer na léegi, dégg ngeen ko bu baax. Masque yi, su ngeen ko jëndee, war ngeen ko di ko laver toutes les 3 heures de temps et puis di ko changer aussi, parce que du benn masque rek pour toute la vie. Donc waxtaan bi am na solo. Cheikh Omar, maa ngi lay bàyyi, bu fekkee am nga un dernier mot nga wax ko un peu suñu mbokku téléspectateurs yi.
Waaw, man maa ngi leen di remercier déjà encore une fois li ngeen fi ñëwee. Di wax sénégalais yi que ñu moytu, que affaire bi c'est grave, que buñ ko jëlee caaxaan, que nañ muslu daal. Nañ muslu, rester chez soi, génn que pour benn affaire bu important, di sol masque, respecter li gouvernement bi ak li ministère de la santé digle daal.
Waaw, merci Cheikh Omar. Suñu mbokku téléspectateurs yi, loolu lañ leen andiloon tey lu jëm ci mesure de prudence yi nga xam ne dafa ànd ak coronavirus bi. Sophia nag demoon na seeti benn professeur en médecine, mu wax ñu moom aussi lan la xalaat ci masque yi nga xam ne sénégalais yi ñu ngi koy sol à tout moment. Donc tey nag Soili Couture la ñu ñëwoon seet si, ñu leen di remercier ci accueil bi vraiment. Ñun tamit ñu leen di jox rendez-vous à bientôt.
Tey jii ñuy wax ci waxu masque yi ñu war a jëfandikoo ci période coronavirus bi nag, kii di professeur Iyane Sow, médecin microbiologiste, moo ñu recevoir tey pour xelal ñu tuuti ci différence entre masque yi ñuy di utiliser te importance bu mu am. Professeur, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, maa ngi leen di nuyu, di nuyu ñuy seetaan ak ñuy déglu.
Professeur, ñun bëggoon nañ xam déjà masque yi léegi, port de masque yi c'est généralisé ci Dakar. Pourquoi c'est important ñëpp sol seen masque ci période bi?
Waaw, d'abord damay rafetlu décision bi gouvernement bi jël pour rendre obligatoire ñu takk masque yi, parce que yàgg nañ ci wax. Pour dellu ci laaj boobu, dañu delluwaat ci lu tax ñu ko war ko takk ak doomu jàngoro bi nañ lañ koy wàllante. Nit ñi bu ñuy wax wala ñu saqat wala ñu tisooli, dina am ay pepp tëflit yu génn ci seen gémmiñ wala seen bakkan, te yooyu dañ jàpp ndey ànd ak doomu jàngoro ji. Loolu tax sax d'ailleurs, entre parenthèses, ñuy wax nit ñi na nga dànd ki ngay waxal lu ëpp 1 mètre, ndax pepp yooyu bu génne moo di ci suuf.
Masque yi nag day ñëw yokku ci yooyu mesure ñu jëloon, ndax masque boo ko takkee, li ngay wax yëpp ci masque bi lay yem, c'est-à-dire tëflit yooyu bu génnee ci masque bi lay dem, du wadd ci suuf, du yegg ci ki ngay waxal. Loolu tax li ci ëpp ci masque yi nit ñi di jëfandikoo ci biti, loolu barrière boobu muy def moo tax ñu santaane ko. Te comme am na ñoo xam ne yaa ngi leen di romb ci mbedd mi, yaa ngi daje ak ñoom ci marché yi, ci biir oto yi, wala foo mënti dem, mu ngay romb ay nit te wóor la ndax am nañu doom jàngoro bi wala déet. Ndax fàttaliku leen ni am na ñu koy am, duñu yëg dara ci seen yaram, di dox seen soxla, te ñooñu mën nañ ko wàll seen ay moroom. Donc barrière boobu am na solo pour que nit ñi jëfandikoo ko, te am solo bi yëpp dinañ ci dellu soit xëy na ci kanam. Li ci ëpp solo mooy ñëpp solo ndoo ko.
Léegi professeur, ci aspect technique bi, man dama bëggoon nga xelal ñu tuuti ci différence su masque yi ñu naan masque chirurgical ak masque en tissu yi yooyu nga xam ni tailleur yi dañ koy ñaw di ko jaay. Lan mooy différence bi?
Waaw, masque yi am na, mën nañ ci tibb sax ñetti façon. Benn bi duma ci guddal, ndax mooy masque bi nga xam ni hôpital ñoo ko war jëfandikoo. Hôpital, ñi nga xam ni dañuy manipuler wala dañuy liggéey ci ñoo xam ne wóor na leen ni am nañu feebar te mën nañ ko wàll ñi leen di faj. Ñiy fajee war nañu utiliser masque yooyu. Dinañ dégg ñu wax FFP2, mooy masque yi nga xam ne dafa am filtre. Lépp lu ñëw daf koy téye lu dul ngelaw li. Même doomu jàngoro yi nga xam ne seen taay rëyul, masque yooyu dina leen filtrer. Te yooyu fañ ko war jëfandikoo mooy foofu wala ci laboratoire yi nga xam ne dañuy manipuler ñoom tam doomu jàngoro yoo xam ne yu garaaw la te mën na leen wàll. Donc yooyu duñ ci sore parce que yaakaar naa sax amul, amatul ci pharmacie yi, dañ ko war réserver hôpital. Yeneen yi si topp yi mooy ñu tuddee masque chirurgical. Li taxoon ñu defar ko ci njëlbeen mooy nit buy opérer mu bañ a wàll ki muy opérer, ndax xam nga ni booy opérer, en tout cas ñun xam nañu loolu, ñuy opérer dañuy wax ba opération bi jeex: jox ma instrument bi, xoolal ma tension bi fii, yow xëccal fii. Dañuy wax ba opération bi jeex. Donc bu ñuy wax dina am lu ñuy dégager ci seen gémmiñ, sans compter tisoo li mën na leen bett wala saqat. Te chirurgien li mu gën a ragal mooy opérer nit mu jële fa feebar boo xam ne doomu jàngoro la am. Léegi sax ci yenn réew yi dañuy porter plainte bu fekkee ne loolu am na, mais lu ñu war a jël ay mesures la, ay matukaay pour que ki ñu opérer ñu bañ ko wàll. Te nit ni mu bindoo dafa am ay cavité, comme noonu lañ koy waxee ci tubaab, maanaam ay partie ci yaramam yoo xam ne dafa am ay doomu jàngoro yu fa ne yu jàmbure, mais bu ñu génnee mën nañu joxe feebar. Gémmiñ ci la bokk, bakkan ci la bokk. Donc li ñuy génne, chirurgien yi dañuy jël masque bi ñu jëfandikoo ko balaa ñuy commencer opération, bu ñu paree ñu dindi ko. Li si des nag, ñetteel bi mooy masque yi nga xam ne mooy yu tissu yi. Comme li ñuy wax, ko amul yaay nàmp maam, man dama si yokk sax ko amul maam, boo amee maamaat nga nàmp ko, ndaxte effet barrage bi moom masque yëpp dinañ ko permettre. Loolu tax buñ kuy wax masque amul njëriñ wala yenn masque yi amul njëriñ, man du ma ànd ak yow ci loolu. Effet barrage bi muy am mooy téye li nga xam ni mooy génn ci gémmiñ nit ki buy wax ba du yegg ci keneen. Donc yu tissu yi aussi mën nañu def loolu. Ñuy wax sax ni ku ko amul sax, boo amee sa col wala sa musóor nga protéger sa bakkan ak sa gémmiñ, dina dem.
Kon léegi yow boo naroon conseil, déjà wax nga ku amul pexe moom mun na jëfandikoo maanaam lu nekk lu mun a barrer entrée bi, c'est-à-dire même masque en tissu yi wala musóor wala dara. Mais yow soo naroon conseiller, masque yi ngay conseiller, masque chirurgical yi ñoo gën a efficace?
Waaw, xam nga masque chirurgical bi ñu koy defar dafa am norme yu ñu établir pour defar ko. Donc am na lu mu respecté ba nga xam ni dina bàyyi ngelaw lu mu jàll, mais dina am yu muy téye. Ci beneen sens bi aussi dina téye ñi nga xam ni dañuy wax seen tuflit yi. Waaye masque la yoo xam ni liñ koy utiliser dafa am waxtu, 3 waxtu ba 4. Bu tooyee da nga ko war dindi te doo ko fóot di ko jëfandikuwaat, da ngay remplacer wuti beneen.
Donc loolu laaj na tuuti budget wala ndimbalu état bi wala communauté yi, collectivité locale yi, pour que population yi mën si am lu bare. Laaj na it mu disponible ci dëkk bi. Tandis que yeneen yi yu tissu yi moom, mën nga ko fóot, jëfandikoo waat ko. Kon ku si am ñaar, mën nga utiliser benn bi ci bëccëg bi, beneen bi ci ngoon si, bu dee mënoo toog, parce que toog bi mooy li gën. Mais ku ko mënul, mën ngay jëfandikoo yooyu, après nga fóot, passé. Xëy na dinañ si dellu soit tuuti. Mais daal ñaar yëpp baax na, mais bii comme dafa am norme ñuy wax qualité, loolu moom la ñuy jiital. Mooy li ñu tuddee chirurgical.
Dëgg la, dégg ngeen ko nag, c'est important ngeen di utiliser seen masque, même bu dul masque chirurgical bi, masque en tissu yi ngeen fóot ko di ko utiliser. Bu dee masque chirurgical bi, docteur bi nee na chaque 3 heures, loolu la, chaque 3 heures ngeen changer ko, c'est très important. Léegi xanaa professeur rek nga ñu ma démontrer comment porter les masques, nan nañ ko war a teg ci gémmiñ bi.
Waaw, bu ñu koy sol di, li ñu njëkk wax nit ñi mooy nañ raxas seen loxo wala ñu jëfandikoo gel hydroalcoolique.
Waaw, man balaa may sol samay gants sax raxas naa Sama gant.
Defoon nga ko, voilà. Ensuite bu ñu koy sol, ci languette yi la ñuy jàpp. Ñu moytu jàpp partie bu weex bi, mais jàpp ci languette yi, benn bu ne ci nopp bi. Buñ ko defee noonu, yëkkati ko mu jëm ci bakkan beeg gémmiñ gi. Après nga ajusté ko ba nga xam ni dina nëbb sa bakkan bu baax, ba pare yegg ci suuf, ci sikkim bi. Dinaa gis ñu takk wàccee ci bakkan bi, parce que xëy na noyyi bi du yomb lool. Mais loolu du am njëriñ lu bare. Donc il faut mu yéeg ba ci kaw bakkan bi, comme ni nga ko takkee nii, après nga ajusté. Te nee nañ boo ko defee ba pare nag, bu laalati fii, parce que comme xamoo ndax romb nga ko am doom jàngoro bi, te peut-être mën na si ne boo ko laalee mën na tax sa loxo, nga propager ko fu ne wala nga joxaat ko sa bopp.
Kon nag gis ngeen ko, masque daa am nan lañ koy solee ak lu ñu war a def. Ni nga ne des fois am na ñoo xam ne fii lañ koy teg, loolu baaxul, dindi ko moo gën, sànni ko, changer, n'est-ce pas?
Waaw.
Ok.
Parce que am na ñu koy takk ci seen jë ci kaw, am ñu koy takk ci suuf sikkim bi.
Te loolu
Loolu amul njëriñ, parce que doom jàngoro bi fi muy duggee mooy ci bakkan beeg ci gémmiñ gi, surtout ci bakkan bi. Donc il faut vraiment mu yem foofu. Te laal beeg laalaat bi yow tam, comme ni ma si waxee léegi, mën na indi ay, c'est-à-dire li nga doon bëgg éviter sax mu dal.
D'accord. En tout cas professeur, ñu ngi lay gërëm di la sant ci xelal bi.
Juste benn mot ci tissu yi.
Waaw.
Parce que c'est vrai, wax nañu fóot beeg yooyu, mais damay fàttali ni doomu jàngoro bi dafa ragal tàngoor yu xaw kawe tuuti. Boo demee ci réew tugal yi sax, dañuy wax da nga koy dugal ci machine à 60 degré, mais ñun peut-être comme ñëpp amuñu machine, boo baxalee ndox xooj ko si, dina am jeexital. Saabu bi dafa am jeexital ci doomu jàngoro bi. Moo tax bu ñuy wax nit ñi na ngeen raxas seen loxo ak saabu, du caay génn dafa tilim, mais pour mu am jeexital ci doomu jàngoro bi. Après nga weer, naaj bi am na rayonnement ultraviolet, dafay am jeexital ci doomu jàngoro bi. Boo paasee tàngoor boobu aussi dina am jeexital ci doomu jàngoro bi. Donc loolu yëpp buñ ko combiné dina baax, mais loolu terewul nit ñi continuer ci geste barrière yi, parce que masque day ñëw complété raxas loxo bi, dànd nit ki ak toog.
Waaw, dëgg la, complément bu am solo la nag. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, professeur Iyane Sow. Seen émission BBL nag, mbokk yi, lii lañ leen indiloon semaine bi ci port de masque. Sol leen seen masque, am na solo torop ngir ñu faj jàngoro bi dugg Sénégal mu di coronavirus. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen jox dig daje prochainement sur ITV.